Presse bi da mel ni les questions vont tourner autour de ça. Voilà, donc xam naa ne mën nañoo commencer kon li nga xamante ne mooy question yi. Ñu tàmbali ko si, voilà, ñu xool kuy njëkk a jël rek. Ah, comme instant bi on a prévu 10 médias qui normalement devraient être là. On va commencer par ñi fi nekk rek bu ñuy àggee si. D'accord, kon.
Il y a des questions?
D'accord, question yow ah. Tur bi? Astou Fall ngi ne.
Mouhamed, sànq wax nga ko sa biir wax nee nga 17 avril buy jot da ngay waajal li nga xamante ni moom mooy single boo jagleel événement bi mu nekk tradition. Tey jii way bi nga xamante ne bind nga ko muy Yaay Man Maay Yow, gannaaw way bi ak thème bi nga développé ci biir, mën nañu ko xam ak lan ngay waajal gannaaw way bi, fa nga xamante ni moom mooy 17 avril bi?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek. Sa tontu bi, sa question bi day ñëwaat ci li ma wax. Ku ne xam na sëñ Sall taxawaay bi mu am ci yoonu murit, ndax bu donn woon baayam rek mu doy, waaye donn sa baay ba noppi am ndigalul Serigne Touba, loolu dafa neexati. Loolu nag moo tax ñu fas yéene yeesaat ngir ànd ak moom ci liggéey bii ko Serigne Touba jox. Te it bu ñu seetloo, ñëpp dégg nañu ko, mu wooma ci ñu ànd liggéey bi nga xam ne teg nañ ko ci loxoom ngir ma ànd ak moom ci liggéey bi. Loolu it bokk na ci li tax sama taxawaay tey ngir yeesal wax àdduna sépp ni damaa ñëw tey ngir ànd ak sëñ Sall ci ndigal lii ko sëñ Muntaxa jox ngir ànd ko moom.
Waaw. Naka ngay waajalee 17 avril bi?
Waaw, 17 avril bi ni ñu koy waajalee mooy comme ni ñu ko daan waajee rek. Mooy xam nañ ni bis la boo xam ni bisu lislaam la, ndax ku xam jaamu Sëriñ Saaliw boobu bu bis bi masaan teru ni mu ko daan waajee, ndax moom daan na wax ni bis boobu rek la am, ndax lu mu am diggam ak Sëriñ Saaliw bis boobu moo ko may. Waajee ko ci ni ab murit di waajee bis boo xam ni Sëriñ Touba ko sos, comme màggal Touba, dalee ko ci alxuraan, jàng ay xasida, ah, rendi comme ni ñu ko xamee. Nga xam ni tey ak cant bu ko murit yëpp xamee tey, ñi ngi ko xamee ci làmmiñu Cheikh Béthio.
Def ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di Khalifa Niang. Donc ñu bëggoon a xam pourquoi le choix de Khalifa Niang parmi tant d'autres.
D'accord.
Très bonne question.
Oui. Woy bi may fàttali nii, woy la boo xam ni bi ñu ko woyee yàgg na. Boobu ay 2000, 2000, 2000, su ma juumul 2009, 2010 ci la ñu woyoon woy bi. Mais woy bi dañ ko woyoon mais yeggul woon. Mais cantaakoon yi dañoo bëggoon woy bi ba fu ñu mësaan tase ci bâche rek dañ ñuy ñaan woy boobu. Moom da ko daan jaral, da daan jóge ba Ndar, Ndar la dëkk, di ñëw ngir cantaakoon yi ni ñu daan ñaanee woy bi. Woy.
Seen rencontre nan la demee yéen ñaar?
Waaw, Xalifa moom Ndar la dëkk. Ku ne xam na ni cheikh bi ay jamono da daan def ay tournée. Tournée yooyu yóbbu woon ko Ndar. Man fu cheikh bi daan dem ñoo daan ànd. Bi mu demee Ndar nag, ci tournée Ndar bi ci lañ xamante ma Xalifa, ndax seen kër lañu daloon foofu ca noor. Bi ñu fa may profité di leen nuyu, waa kër ñoom bourgeois, ñi famille bu baax, waa kër ñing. Bi ñu fa dalee nag ci la ñu xamante. Boobu maa ngi nekk gone di woyantu. May fàttali ñëpp woy bu siiw boobu nga xam ni ñëpp dégg nañ ko, mooy déglu leen tey ba ma woy Yàlla buur bi di boroom sunu may yi munu may gën lu nu wuti woon ni feneen. Woy boobu maanaam tey bu may wax Mohamed Niang, benn nit moo ko mës a jox woy ci àddunaam. Woy boobu la muy te Xalifa Niang boobu moo ma ko jox. Boobu maa ngi soog a commencé sama carrière. Woy boobu nag mën naa ni mooy woy bi nga xam ni moo ma ubbi. Ci noonu la ñu xamante ba featuring bi ñu def.
Ci biir clip bi aussi gis nañu ne ndorteelu clip bi yéen a ngi def genre télé.
Wane ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Béthio ak Serigne Saliou. Ak kan moo initié image boobu noonu tout au début clip bi?
Waaw, xam nga, Yàlla dafa dogal Mohamed Niang, ku ko xool fi mu jugee ba fi mu yegsi, di nga xam ne am na ay loxo yu nekk ci ginnaawam. Loxo yooyu nag tey mën naa ci tudd ku mel ni Ibrahima Mbaye Soppe mi nga xam ne Sénégal gépp xam nañu ko, ci liggéeyam, ci liggéey bu sell. Ma ànd koog it samay frère ak samay mbokk taalibe, mbaay ku mel ni Mbaarik Lo, lii di Caam ak staff bi ñëpp, kenn ku ci ne di ci dugal sa xam-xam ak sa xalaat. Mais moom ñëpp xam nañ ni loolu métier la ci xalaat loo xam ni bu ko nit xoolee daan ne macha Allah. Moom moo créé télé bi. D'ailleurs bu ñu xoolee clip ba ci xale yi, moom moo leen moom, ndax moom moo def Khalifa Niang ak Mohamed Niang bi ñu nekkee xale di way ba ni ñu màggee ci vidéo bi. Xoolal, yaa ngi ma fekk nii may def conférence de presse. Wala déedéet, déedéet, yaa ngi ci biir, déranger woo ma de. Gars yi nee na nga déranger leen. Waaw, di wax ci 17 avril bi. Waxaale ci yow lañ nekkoon nii sax nag. Barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, barki Serigne Saliou, lépp Serigne bi moo koy programmé. Waaw, wallahi, wallahi. Waaw, gaa ñaa ngi nii, journaliste yëpp, ñëpp a ngi lay déglu. Waaw, ñu ngi lay bàyyi xel aussi, di la ñaanal it. Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah, macha Allah.
Léegi laa ko seetaan.
Ndeysaan.
Te lépp rek dëppoo.
Macha Allah.
Waaw, te ñu bëgg ci lool nag.
Alhamdulilah, Cuun.
Sagal nga ñu, sagal nga Serigne Cheikh.
Jërëjëf.
Sagal nga, sagal, te man loolu rek mooy sama yitte.
Wallahi, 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 Cuun.
Noo ne sëñ Béthio meloon ci sëñ Saliou, moom laay jéem ci Serigne Cheikh.
Coy.
Gaw ma ni sax ban naa mel noonu, waaye nag maa ngi koy jéem ci Serigne Cheikh.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Aw ma lu dul moom.
Wallahi.
Te nii nga ko wooyee, daf maa neex lool.
Alhamdulilah, Cuun.
Waaw, kon nag na ko ñëpp xam rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, Cuun.
Kon nag neel journaliste yooyu ñoom ñëpp maa ngi leen di xaar.
Waaw, jeex na, waaw, dégg ngeen.
Ñëpp invité naa leen.
Jeex na, jërëjëf sëñ bi. Bi xam ay yitteem ba buñ daan mës a voyager, fu ñu mësaan dem ci àddina, sëñ Sall moo daan dox suñu passeport yeeg visa yeeg lépp, ci loxoom la daan nekk. Kon moom xam na li sëñ Béthio bëgg. Loolu moo waral mu yàgg ma bàyyi xel, ndax dafa fekkee jotaay yu bari yu cheikh bi di waxee ci man. Loolu nag mën naa ne bokk na ci li mu jàpp. Xam na ni man liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Saliou jox waajuram, man dama bokk ci mission bi. Moom loolu la xam nag, xam gi nga ko xam a tax mu ma ci woo, waaye fekk na laataa mu ma cee woo, man wuyu naa ko bu yàgg, waaw.
Gis nañ tam aussi mu wane benn mbégte.
Waaw.
Léegi ba mu wootee dafa kontaan lool.
Waaw.
Waaw, wane benn mbégte.
Waaw, moom bu weesoo sëriñ gi mu doon ci man ak xarit gi mu doon ci man ak sang bi mu doon ci man, maay fan sam nag, maa koy daaneel. Waaw, comme nag ni ma doon daanelee way juram, noonu laa yow daan, noonu laa koy daanelee.
Macha Allah. Donc boo amoon, bon, am na yeneen kii, pour l'instant deux ñoo posé gum. Bu ñu amee, bon, bi mooy dernière question bi, ah.
Waaw, ban sentiment loo yëg?
Waaw, bi ma woowee léegi moom, vraiment gis nga dama ko sax dagg parce que téléphone bi fii la tege woon. Dama seen appel bi rek, sama xol sedd na, ndax hasard amul, te lu yëngu rek baatin ba sunu borom la. Moo tax ñu dañoo nekk nii, te bi muy woote fekk na ngeen may laaj ci moom loolu. Kon mën naa ne lépp sunu borom moo ko programmé. Bi ma gisee appel bi, sama xol sedd na. Dégg ngeen ni mu waxee, sëñ Sall moom nii rek la mel. Nitu yiw la, nitu jàmm la, nitu ngëneel la, nitu tawféex la. Lii nag daf may gën a dëggalaat rek ànd bi nga xam ni Serigne Touba dogal na ko te ma war koo ànd ak moom ci liggéey bi. Confirmation boobu rek la doon def.
D'accord, donc bu ñu mënee poser. Bédi.
Ah, Bédi organe. Ok, allez-y.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mohamed Niang.
Fay bu baax.
Seetaan nañ clip bi sànq, gis nañ qualité bi, gis nañ tamit bon contraste bi, ndax clip bi fi mu commencé ak gis nañ œuvre d'art yoo xam ne ay tel yu yàgg yu ñu wane ci clip bi, ak fi nga ko commencé, yaa ngi ci mel ni genre tool. Idée boobu, clip boobu naka la ñëwee, ak idée boobu ak lan nga ci namm? Beneen question bi mooy gis nañ ne ci ñuy woy Cheikh Béthio, ñëpp dañuy jël tempo bi ngay woyee. Ndax yow yaa njëkk ci Cheikh Béthio, yaa ko njëkk a woy ba tax ñoom ñu la si topp? Parce que gis nañ benn tradition spirituelle boo xam ne yow moom ngay demee ci say woy, parce que feeñ na sànq ci clip bi. Te booy woy, tempo boobu ngay demee, parce que li ngay woy dafay def directement ci xol yi. Ba tax na ñëpp, man seetlu naa ne ñiy woy Cheikh Béthio yëpp dañuy jël sa tempo yow li ngay woy. Lu waral?
Boole ci kay ñi woyul Cheikh Béthio sax, léegi kay ñi woy ñëpp ci tempo bi may woyee la ñuy woyee. Loolu nag li ko def mooy d'abord dañ ciy sant suñu borom. Njëkk indiwuma ko nag ci cantu Cheikh Béthio, ndax fekk naa fi samay mag ak samay jëwrin ñuy woyal Cheikh Béthio. May profito di leen ziar, di leen nuyu, ndax ñoom ñoo xàll yoon wi, ku ci mel ni Racine Diop, Babacar Aïdara, Ibrahima Diagne. Ñii ñoo nekkoon ay woykat yoo xam ni, waaye ñoom bi ñuy woy, àdduna di leen ràññee ci keppaaru Cheikh Béthio. Boobu tëgg xewul woon. Tëgg mi mi ngi ñëwee ci fi ko Serigne Saliou digalee pour mu def tournée. Te ma fàttali li waraloon tournée boobu, ndax dama mës a toog Cheikh Béthio nettali ko, moo tax ma koy wax. Tournée bi nga xam ne Cheikh Béthio mi ngi doon wër Ndakaaroog di wër fu ne, dafa amoon ay waajur yu fi jóge woon dem Touba, doon kalaame seeni doom Serigne Saliou ci melokaan yu ñu mel te neexu leen. Yaa ngi dégg? Serigne Saliou nag ci la woowee cheikh bi ne ko damaa bëgg nga wër Ndakaaru, nga wane ne ab murit nan lay mel. Lii moo sababoon tournée boobu Cheikh Béthio doon def. Lii dama toog cheikh bi nettali ko. Ma amoon sens nag ànd ak tournée boobu cheikh bi bi mu koy soog a sos. Boobu moom laay wax, fekk naa fi ay waykat, mais boobu lii xewul woon. Moom da ko daan wax sax, danaan tëgg mi soxaluma, tëgg mi taxul ma samp lii ma samp. Bu ngeen gisee may tëgglu, damaa bëgg su ma tëggee ñëpp ñëw, bu ñu ñëwee ma wax leen kan mooy Serigne Saliou. Loolu nga xam ne moom la doon message boobu ma doon jàllale, man message boobu laay jàllale ci samay woy. Bu ngeen gisee woy yi ni ma koy woyee, mu méngoog jamono, ànd ak jamono ba tey. Wax nga ko léegi, ku ne bëgg a woyee noonu. Dama bëgg rek soo ko déggee, maanaam mu bàyyi loola xel. Soo déggee rythme beeg tëgg mi yooyu mu neex ba mu jàpp la, boo toogee di nga dégg loo xam ni li nga xam ni lii bu dul tëgg mi ak rythme bi am na leneen luñ ci wax. Loolu moo tax ñuy tëgg. Ginnaaw bi nga xam ni fekk nañ fi sama mag yooyu noonu, man bi may nekk xale à 2003 laa commencé way. Bi ma njëkkee ñëw way sama premier morceau, Cheikh Béthio dana ma ci bâche la ko waxee, ñëpp toog, mu ne leen xale bii de na ko ñëpp bàyyi xel. Ci la ma tuddee c'est la révélation. Waaw, ci la ma tuddee c'est la révélation. Nga xam ne jamono jooju cassette yi moo xewoon, génneewu ma woon sax cassette, mais jamono yi gars yi daan jaay cassette yi, dañ daan jël cassette yi enregistré ci loolu, daan ci bind Mohamed Niang c'est la révélation. Loolu nag, révélation boobu ma def indi xeetu woyin wi nga xam ne moo xew, moo tax tey sama rakk yee gars yi ñëw tey, ku ñëw di woyee ci tempo boobu. Noonu la demee.